Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Omar Youm, di ancien ministre des Forces armées ci régime président Macky Sall, yëkkatiwaat na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee woon, daal di amal ak conférence de presse ba noppi daal di koy jëmale ci renégociation contrat yi nga xam ne moom lañ daal di amal, te contrat yu ëpp ci yooyee daal di bàyyeekoo ci ay contrat yu bon yi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall amaloon ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Omar Youm, ne lu leer ba am moom mooy que ne amul benn juridiction internationale bu daal di may akub état mu daal di wëñ par la force loxo partenaire am bi nga xam ne moom lay daal di jëfalanteel ne day daal di renégocier ay contrat. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp clause contrat bi nga xam ne dañ ko daal di amal ci code pétrolier ci réewu Sénégal, ne article 47 bu fa daal di nekk day protéger bu baax a baax investisseurs yi nga xam ne dañuy jël seen xaalis daal di koy dugal sa réew. Waaye tamit kii di Omar Youm daal di woyal ne lu Sénégalais war a daal di comprendre moom mooy que ne pétrole bi jékki-jékki wuñu ko rek daal di koy gis ren ci réewu Sénégal, ne pétrole bi daal dinañ koy gis ci réewu Sénégal depuis 2016, te ne li ni mel moom moo sababoon ñoom waa régime président Macky Sall dañoo jëloon ay mesures ngir daal di encadrer bépp transparence ak bépp sécurité daal di koy jëmale ci pétrole réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di jël ay contrat yu baax a baax daal di koy xaatim ak ay investisseurs étrangers, te ne lu leer ba am moom mooy que ne contrat yooyu ñu xaatimoon ay contrat yu baax la. Kàddu yooyu kooku di Omar Youm daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne kàddu yooyee dara ba dara boolo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am. Te luy firndeel kàddu yooyu ñu daal di yëkkati moom mooy que ne réewu Afrique yi ñoom ak réewu arab yi presque ñoom ñoo daal di bokk seeni sous-sol, maanaam dañoo daal di am ay matières premières yu bëree bëree bëri. Waaye nag réewu arab yi nga xam ne actuellement ñoom ñoo daal di nekk ci Moyen-Orient te ñu fay daal di guerre, lu sabab ñoom seen réew yi daal di riche lool te réewu Afrique yi daal di pauvre lool moom mooy que ne réewu arab yi buñ gisee or dañ koy daal di signer ak ay contrat yu mucc ayib yoo xam ne lu ëpp ci pétrole bi seeni réew ñoom ñoo koy daal di moom. Maanaam contrat yi nga xam ne moom la ñuy daal di xaatim ak entreprise étrangères yi, bu bëree ba bëri entreprise étrangères yi 30% lañ ciy daal di am. Waaye nag li ni mel boo ñëwee ci Afrique, contraire bi nga fiy daal di fekk, ndax ñu ëpp ci chef d'état yu daal di nekk ci Afrique, bu ñuy xaatim ay contrat daal di koy jëmale seeni ressources naturelles ñoom ak ay entreprise étrangère, entreprise étrangère bi mun naa daal di am ba 80% daal di jàpp 90%, ñoom ñu daal di am 20% daal di jàpp 10%. Li ni mel nag moom moo sabab réewu Afrique yi ñu ëpp ci ñoom sax daal di ëpp ay ressources naturelles réewu arab yi daal di nekk ci Moyen-Orient, te réewu arab yooyee daal di leen di ëpp koom foop. Waaye tamit leneen li nga xam ne moom mooy daal di firndeel kàddu ñu daal di yëkkati moom mooy que ne réewu Mali, réewu Burkina Faso ak réewu Niger, ginnaaw ba ñu regroupé woo daal di samp AOS, bokk na ci lu njëkk a daal di amal, te moom mooy daal di xaatimaat manière bi nga xam ne moom la ñuy daal di jébbalee seeni contrat jëmale ko seeni ressources naturelles. Te ñetti réew yooyee daal dinañuy bokk ci ñetti réew yi nga xam ne actuellement ñoom ñoo daal di ëpp souveraineté ci réewu Afrique yi. Donc ci tënk, lu leer ba am moom mooy que ne Omar Youm kàddu yooyee mu daal di yëkkati daal di wax que ne ci ay contrat yu baax la waa régime président Macky Sall signé woon ñoom ak seeni partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo daal di yor pétrole bi actuellement ci réewu Sénégal. Kàddu yooyee dara ba dara booloo jeex xaajul ba ci dëppoog lu am, te tamit waa régime bu bees bi am nañ sañ-sañu daal di renégocier waat contrat yooyee ba réewu Sénégal mun cee amaat dara.